Moom moo xew actuellement fii ci esplanade bu Grand Théâtre. Donc conférence bi tàmbaleegul, waaye gis nañu mbooloo mu bëri boo xamante ne nii ñu ngi dajaloo fii. Et puis daanaka yemul ci jeune Dakar rek, waaye jeunes yu bëri yoo xamante ne nii ñu ngi ci biir réew mi ñëw teewee si li nga xamante ne nii moom moo di conférence bu Ousmane Sonko war a amal tey. Salaamaaleykum, ñu ngi leen ziar. Tur bi nan la, yaay booy?
Man Awa laa tudd, Sané.
Alors tey gis nañu sa teewaay ci conférence bi nga xamante ne nii le président du parti PASTEF Ousmane Sonko war na ko amal tey. Thème bi mu war a waxtaan ci taxawaay bi nga xam ne nii moom la ndaw yi war a taxawee ci projet. Waaye laataa loolu, gis nañu 2 mois yi ngi yoo xam ne nii le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi nekk ci bopp réew mi ak son gouvernement. Naka nga gisee tey actes yi nga xamante ne ni jot nañ ko posé boobu ak léegi?
Ah, dellu sant Yàlla, di ñaan Ousmane Sonko. Ginnaaw bu ñu jëlee réew mi, gis nañu fi li fi Macky Sall liggéey. Ñun ay grand patriote lañu. Man ak kii dañ daan dem ci biir manifestation ci xale yu góor yi, ñiy jënd suñu vinaigre, sol suñu ay dàll, di jox xale yi, utal leen karité ci biir lacrymogène bi ñu ñuy gazé. Ba suñu ñëwee kër ga, xale yi di jooy naan ñu: "Maa yéen doo leen toog, yéen bu ñu leen tiiree bal na." Ñu ne leen ñun dañoo jeexal. Ñun lu ñuy xeex nii pour seen avenir la. Ñun jeexal nañu, donc ñun ñoo war a xeex, yéen ngeen toog ci biir kër yi. Mu jaral ñu ne ñuy bàyyi suñu doom yi ci biir, ñuy génn. Tey ñoo ngi ni encore ñëwaat fii. Ay mag lañu, man am naa plus de 40 ans, waaw. Mais nag Sonko nag moo ñu ko jaral, parce que dañoo gëm procès bi, xam ne moom lu muy wax moom lu dëggu la, dafa bëgg a dimbali askanam. Moo tax tey ñu ñëw teewee fii. Bu ñu neexoon tey ñu toog comme suñu morom yi, mais amul manifestation boo xamante ne bu am ñu toog suñu kër yi. Dañuy gazé ba keroog bu Walfadjri bi mu doon tàkk noonu ci ñun ñii la jënd suñu vinaigre di ko jox xale yi ak karité bi. Suñu biir la ñu nekkoon foofu di xeex. Donc daal kontaan nañu, macha Allah. Waaw, di ñaan ci kaw ci kanam rek.
Kontaan rek, kontaan rek. Sonko moom ca kanam rek ak Diomaye, te gëm nañu lu ñu wax dañ koy def. Waaw, dañ koy def.
Ba keroog sax dama koo gént nii, ma longoo ko nii, téye ko nii, ndax bëgg ko. Daf may teree lekk, tere ma nelaw, tere ma.
Kii xam na ndax Sonko.
Xam ndax Sonko. Bëgg ko sama biir xol. Billaay du ma lekk ndax Sonko. Billaay.
Mais kon ku amee cofeel noonu ci ku mel ni Ousmane Sonko, mais naka nga dundee période yi nga xam ne jaaroon nañ ci bi ñu koy teg loxo ak yeneen ak yeneen bi ñu koy dund?
Ma ne la man defe naan man maa ko gën a dund sax lu gën a metti lool, ndax daf may teree nelaw ba mu jaral ma sax sama dëkkandoo bi ma dëkkal sax du ma tuddanteeg moom ndax Sonko. Moom mooy muy Macky Sall may Sonko di xeex dëgg bi, moom muy xeex ay fen. Tey maa ngi nii, tey maa am dëgg ci kawam. Ba léegi du ma tuddanteeg moom, ma ne ko ba tey.
Léegi nag réconciliation nationale lañ jëm, kon ñëpp mën
Ci moom la dépendre. Waaw, ci moom la dépendre, parce que ay doomam a ngi nii dañuy kaf di ree, mobiliser xale yu góor yi nekkoon fa nga xamante ne ay étudiants lañu, waa Fatick lañu, ñu naan dañuy voté Macky Sall, Amadou Ba. Ma ne leen yéen tey ji yéen a waroon a jiitu ñu topp seen ginnaaw. Ma ne leen lii jéggi siraat la, képp ku votel Macky Sall ëllëg di nga ko rëccu sa diir dund. Ma ne leen dem leen ngeen voté li Macky Sall ci am Sonko mooy seen avenir suba. Xale yu góor yi kër gi yëpp laa mobiliser ban Sonko la ñu votel. Keroog kër gi moom bi ma déggee résultat yi di génn, xaaruma sa yëf yi jeex. Sama balcon laa taxaw yuuxu yuuxu yuuxu, génn door buur buntu bi rëng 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 rek, wutili naa mbedd ma. Fa laa taxaw yuuxu yu ba sama baat bi deex ndax bëgg Sonko rek.
Chaque jour mu vocal ma, mu ne ma yaakaar nga ne Sonko dina génn kaso? Ma ne ko dina génn bu
Du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg.
Ousmane Sonko biñ ko tegee loxo nekkoon na lu doy waar, lu metti woon. Affaire naka nga jotee tey info libéré nañ ko ak bi muy dem ci campagne, ak naka nga ko dundee?
Loolu moom xanaa bégg rek, parce que man dama mës a yaakaar ci moom, dama ko mës a gëm depuis ci ay waxinam kese kese. Boo ko déggee di nga xamante ne kii ku dëggu la te nitu Yàlla la. Waaw, Ousmane Sonko ku bon rek moo koy bañ, waaye doo gis sa morom jullit muy wax dëgg te xeexal askanam ndax Yàlla rek a tax di ko bañ. Ku bon rek moo mën a bañ Ousmane Sonko. Waaw, merci beaucoup. De rien.
Donc gis ngeen noonu, en tout cas bëri na ay jeunes yoo xamante ne ñoom it ñu ngi teew tey jii fii ci esplanade bu Grand Théâtre. Yéen defe naa vous êtes du département de Kër Ñu ngi lay ziar, tur bi nan la?
Massar. Yaa Jëme.
Yaa Jëme. Alors gis nañu tey conférence bi nga xam ne le président du parti PASTEF Ousmane Sonko war na ko animer. War a waxtaan ak ndaw yi ci li nga xam ne ni moom mooy rôle bi ñu war a jouer ci biir projet bi. Gannaaw ay at yoo xam ne daanaka ndaw yi xeex nañu ko ba projet bi mën a agsi tey ci bopp réew mi. Lan moo war a nekk taxawaayu ndaw yooyu?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di rafetlu seen liggéey, yéen waa 313, ñu ngi leen di suivre ci internet bi bu baax a baax quoi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, comme li nga wax rek, Xam nga lii moom, Ousmane Sonko lu mu woote nii, mën naa ne dafa gën a baax ci réconciliation, surtout jeunes yi, ndax lii nii soo xoolee fi ay jeunes rek ñoo fi nekk, te jeune mooy defar réew. Tey jii moom rek si voix am Sénégal war na fee mën a defaru. Parce que tey jii nii feeg mi ngi boole jeunesse bi, Sénégal fépp fu ñu luñ bëgg Sénégal mën na faa yegg. Ma loolu laa gis quoi. Liggéeyam ñoom suñu bëggee seen liggéey gën a jaar yoon, nañ def tout ba réconcilier jeunesse bi. Moo xam parti bu ñu mënta nekk, moo xam APR lañ nekk, moo xam yeneen parti, nañ def tout ba jeunesse Sénégal nekk benn. Fekk ñu ngi nekk benn rek, gëm naa ne lépp luñ bëgg mën nañ ko am quoi. Te gis nañ instant bi ñu ngi si yoon bi, ñu ngi si yoon bi baax a baax, ndax ba ñëwee ba léegi gis nañ ne soo xoolee Sénégal lu si bëri lu doon am ci jamonoy ngor su fi jóge woon, soo xoolee mi ngi commencé changé. Waaw, mi ngi commencé changé si justice bi, si lépp. Soo xoolee lu bëri mi ngi commencé changé. Waaw, nañ sant Yàlla bu baax a baax nag.
Naka nga évaluer tey les premiers actes yi nga xam ne ce nouveau gouvernement teg na ko au cours des 2 mois yi nga xam ne moom la jot a def à la tête du pays?
Waaw, surtout si wàllum justice bi, te suñu waxantee dëgg rek, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, bu fi amoon jamonoy Macky Sall, soo xoolee jeex na fi. Soo xoolee ñoom bañ ñoom ba ñu man leen benn pièce rek laay bañ, te pièce boobu munoo ko bañ. Soo xoolee ñoom yenn affaire yu bon yu ñu doon def yëpp, dañoo bëgg nguur gi bañ kaa def. Suñu waxee ñu naan yéen a Ousmane Sonko defee benn affaire, ñu ne la non non, lii nga doon bañ, kon ko lii nga doon bañ, lii bu ko def tey. Imagine tey jii ñoom bañ ñëwee ba léegi, ñaara personne nga gis ñoo nekkoon nguur bi passé plainte ay gars yoo xam ne Pastef lañ bokk, teewul loi da lay topp. Te pourtant loolu su nekkoon jamonoy Macky Sall, loolu amuloon. Si nga xamee kon soo xoolee luñ doon xeex lu bëri Sénégal, soo xoolee commencé nañ kaa gis. Luñ doon xeex lu bëri commencé naa changé si wàllum justice bi. Lañ leen ñaanal Yàlla daal, comme ñun jeunesse bi rek, ñun ñoo leen fal. Da ngay gis ñu bëri ñoo xam ne dañ fiy nekk naan dañoo yàqamte, dañoo yàqam, dañoo yàqam. Ñoom ñëpp kenn falu ko si, mais ñun ñu ko fal, ñun ñu ko fal, ñun am mën nañ ko may temps. Ñun yàqamti wuñu, ñoom lañ jël temps. L'essentiel daal, leen kese lañ bëgg si ñoom, nañ teg dëkk bi si yoon. Ah, ñoom ñu wàcc jege population bi. Buñ nekk ay ñoo xam ne dañuy tëju seen bureau rek toog, dañuy wàcc di jege population bi. Ñun ñuy yëg seen bopp si ñoom. Fekk ñu ngi yëg suñu bopp si ñoom rek, ñun luñ bëgg ñun dina ñun même suñ defagul yenn activités, nañ xam nañ dafa teel, 2 mois lañ fi def xaw ma. Ñun mën nañ leen may temps, ñoom ñu jël seen temps liggéey dëkk bi. Amul lenn lu ñuy yàqamte. Du ñun de, ñun voté luñ Sonko, voté luñu Sonko. Fii ñu voté Sonko yëpp ñu ngi fii toog.
Am na ñoo xam ne ñu ngi naan non, dund gi na gaaw, na gaaw, gars yi gaaw si wàññi dund geeg yeneen ak yeneen yoo xam.
Mais xam nga Macky Sall bu mu ñëwee sànq ba léegi ñu ngi naan xaw ma la, xaw ma dafa def ñaata jours, 18 jours mu wàññi. Léegi si 12 ans am dund bi daa yokk wala dafa wàññeeku? Dafa yokk. Léegi xam nga la moo gën a bon, nga ñëw rek profité wàññi. Léegi nga profité wàññi te wóor na la wàññi boobu noonu mënoo ko maintien. Su la wóoree ne mën nga ko maintien, nga wàññi. Mais su la ñoom su leen wóoree dañ koy wàññee pare suba mu yokkaat, amul sens. Nañ wàññi wàññi boo xam ne day am continuité, day continuer ba Sénégal di yàqu Sénégal. Mais imagine ñu ne Macky Sall defar na Sénégal, mu defar Sénégal ba pare mu dem, ñii ñëw mu Sénégal commencé wàcc, kon defaruñu. Ma xam laa gëm la may defar. Soo xasee ba defar, même keneen su ñëwee loolu lay tegu par force. Man loolu laa gëm mooy defar quoi, nga defar defar boo xam ne day am continuité. Man loolu laa gëm, loolu mooy évolution, c'est évolution dëkk. Mais gëm naa ne ñaan ñi ñu fal nii, suñu leen jàppalee dëgg-dëgg, may leen patience, fu ñu bëgg Sénégal ñu dinañ fa yegg. Nañ leen may patience rek. Ñun ñuy fal leen, ñun patriotes yi, ñun yàkkamtiwuñu, nañ jël seen temps ñu liggéey. Waaw, léegi seytaane nag ñu bañ leen topp. Waaw, rambaaj yi. Waaw, ok.